Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Ab jéeya, ab mbir mu doy waar ba ab bakkan rocci daal di am ci Fann Hock. Fann Hock nag nekk, mbokk yi, ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Li xibaar yi xam ne nag moom moo di xale bu góor bi di wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Ndao, toll ci 32 at, ñàkk na bakkanam gannaaw ay fan yu bëree bëri yoo xamante ni daal dañ ko téewoon ci l'hôpital. Lépp nag, mbokk yi, mu ngi itam nag tukkee ci ab coowal famille, ci ay waxante ba ay itam nag, mbokk yi, tension daal di jóg. Moom xale bu góor bii di Cheikh Tidiane Ndao jëlee ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbboon ko l'hôpital, mais malheureusement ñàkk na bakkanam. Xibaar yi nee na mbir yi mi ngi amoon bisub 30 fan jëm 1 fan ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni moom lañ nekk ci seen kër googee ne nekk ci diwaanu Fann Hock. Loolu nag moo waral, mbokk yi, ci xibaar yi neneen li andi lépp daal moom moo di ci ab courant boo xamante ni dañ koo taaloon, ndax xale bu góor bii di Cheikh Tidiane Ndao toll ci 32 ans, neneen daal moom ak nijaayam ñoom ñoo daal di jotee. Lépp nag mi ngi dooree ci taal nga làmp bi fayoo ko nga nekk ci biti. Lii ci mbirum yàqu courant la daal di bokk. Mbokk yi nag, loolu nag ku ne yaakaaroon daal mën na dem ba andi ab ndox mu sedd daal di ciy wisu, waaye moom M Wade di nijaayam toll ci 38 ans daal tension bi ëpp na ko loxo digganteem ak jarbaatam bii di wekki turu Cheikh Tidiane Ndao toll ci 32 ans. Xibaar yi nee na ci guddi googu nag ñu commencé coowoo di itam nag xuloo ba sax nee nañu moom xale bu góor bii nga xamante ni moom moo di M Wade toll ci 38 ans moo jël ab ban sànni ko ka nga xamante ni nag moom moo di yaayu xale bu góor bii di Cheikh Tidiane Ndao. Loolu nag nee nañ daal mi ngi tukkee ginnaaw coow li nga xamante ni moo amoon ci wax ji rek, ku nekk itam nag di jël sa propre défense. Loolu nag, mbokk yi, dem bi nga xamante ni nag moom mi di Cheikh Tidiane Ndao yaayam lañ sànni ban boobee ne mu dal ko ci itam nag jë mu jëlee ci ay gaañu gaañu, te nijaayam bii di M Wade moo ko def nag. Neneen ci la Cheikh Tidiane Ndao noppee am jàmm, ne daal warul toog ab góor di jël ab ban di ko dóor yaayam. Ba tey, mbokk yi, xibaar yi nee na la discussion aurait rapidement dégénéré avec l'intervention de plusieurs membres de la famille. Ay yemul foofu. La situation aurait pris une tournure dramatique lorsque l'oncle aurait lancé un banc en bois en direction de la mère de Cheikh Tidiane Ndao, lui causant une blessure au front. Mbokk yi, mu di rek li ma leen wax léegi léegi, maanaam banc bi nga xamante ni moom M Wade jël na ko sànni ko yaayu Cheikh Tidiane Ndao. Loolu nag moo tax ñeneen Cheikh Tidiane Ndao daal ci instant bi nga xamante ni moom bëgg na protéger yaayam nag ci la tournure am. Xam nga nga toog nit sànni sa yaay ban ci jë mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Moo tax nag mu daal di fippu moom xale bu góor bii di Cheikh Tidiane Ndao. Xibaar yi nee na en tentant de protéger sa mère, le jeune homme aurait été pris à partie au cours d'une violente confrontation. Des témoignages évoquent une scène durant laquelle il aurait été plaqué au sol avant de subir de graves blessures au niveau du cou. Mbokk yi, xam nga ban bi ñu sànni yaayam, moom xale bu góor bi fàtte gi di Cheikh Tidiane Ndao daf ko naqari, mu taxaw temm nag ne day défendre yaayam. Mbokk yi, loolu nag moo dem ba digganteem ak nijaayam bi mu doon jàppanteel di M Wade. Finalement daal nijaayam boobu moom itam neneen jàpp ko dóor ko ba toog ci baatam, ki sax la jëlee ay gaañu gaañu ci loos bi ak li wër yaram bi. Loolu nag, mbokk yi, gannaaw bi mu amee ci saa si ñu yóbbu ko ci l'hôpital moom xale bu góor bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, mu nekk fa ay fan. Instant boobu sax nee nañu xawoon nañoo itam nag pause sax lépp lu nga xamante ni ay coow la te mu itam nag daal di itam jëm ci situation boobu, ndax instant boobu lenn rek moom moo leen daal di itam nag ñoroon, moom moo di xale bu góor bi daal di jóg. Waaw, loolu daal nee nañ loolu rek moom moo leen taxuñ jóg, donte sax li andi mbir mi yëpp daal moom moo di diggante fayal làmp bi fayuma ko ndax damay dugaat léegi léegi, ay waxante yu ñaaw daal di ciy am. Sax am na ci benn témoignage boo xamante ni boroom jarul sax ñuy tudd turam, moom nee na daal.
Ki faatu dañ koo gaañ gaañu gaañu yu métti métti, te sax nijaayam bii di Moustapha Wade toll ci 38 ans moo ko gaañ. Waaye nag circonstances yi itam, ki nga xamante ni moo joxe information bi nee na Cheikh Tidiane Wade mi faatu dafa toogoon ci seen itam nag couloiru kër, yor téléphone am. Noonu daal la nijaayam bi ñëw rek, xam naa ni itam nag xaw a mer, ne ko fayal lampe bi ba leen yàq courant. Loolu itam daal nag mbokk yi dem daal ba ci la sax ay saaga daal di ci am. Nee nañ nag noonee la yaayu Cheikh Ahmed Tidiane Wade wala Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di wekki turu Kaafal, yaayam moo dugg ci coow li. Nee nañ sax daal yëkkati ci ay kàddu yu ñaaw. See Wade itam nag di sœur ci ki nga xamante ni moom moo di maanaam yaayu ki faatu, ne ko bàyyil wax ci, dugal sa biir néeg. Loolu daal mbokk yi ci lañ daal di déggee ay yuuxu yoo xamante ni yuuxu yi ci biti la, maanaam ñi nekkoon ci biti kër gi ñoo ko dégg ci biir kër gi. Ñëw fekk daal coow li bari lool. Moom mii di Cheikh Tidiane Ndao daal di tëdd, mënta buute, ndax instant boobu fekk na loos bi moo damm. Te sax loolu li ko firnde moo di moom mi faatu, soxnaam di wekki turu DMB ñaa, nee na daal ña nga xamante ni ñoo doon saytu borom këram ci wàllum paj, nee nañ ko daal borom këram daanaka rek loos bi moo damm. Loolu nag moo daal dem ba jàpp rek la nga xamante ni moom moo di colonne vertébrale bi. Kon daal tey jii loolu moo yóbbee woon xale bu góor bii di Cheikh Tidiane Ndao mënta bouger, tëdd ci itam nag lalu hôpital. Te lenn rek moo ko yóbbee woon moo di bëggoon a venger wul ka nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen di yaayam. Gannaaw daal li mu jàppee ni rek moom moo di nijaayam boobu dafa itam nag bëggoon gaañ yaayam mbokk yi. Ci loolu lépp nag, donte sax mbir mi mi ngi woon ci loxoy fajkat yi, amul woon itam nag benn mbir moo xamante ni daal tey jii doon na tax ñu naan mbir mi dañ koy yóbbu ci kanamu maanaam àttekat yeeg yooyu, wala itam sax ci kanamu policier yeeg yooyu, ndaxte dañoo jàppoon rek mbir mi finalement dina dem ba itam nag daal di réglé wu, ndax ñoom xaaruñu woon tey jii xale bu góor bu ñàkk bakkanam di Cheikh Tidiane Ndao daal di ñàkk bakkanam. Ak daal lu mënti am, gannaaw 10 fan yoo xamante ni am na ko hôpital, moom xale bu góor bii di Cheikh Tidiane Ndao mbokk yi daal nay ñàkk bakkanam bisu 12 ci weeru juillet atum 2026, gannaaw gaañu gaañu yu méttee métti yu nga xamante ni daan na ci am. Waaye tamit nag xibaar yi nee na instant bii may wax ak yéen nag teg nañ loxo ka nga xamante ni moom moo di principal suspect bi, ndax xibaar nee na interpellé, M Wade reconnaît qu'une bagarre a éclaté, mais conteste avoir étranglé son neveu ou s'être assis sur son cou. Il affirme que ce dernier l'aurait attaqué en premier avec un bâton alors qu'il tentait de défendre sa mère. Nee na moom nangu na ni kat am na xeex boo xamante ni dox na digganteem ak jarbaatam bi daal di faatu tey, mais moom dafay weddi ni kat xeex naag moom ba daal di koy xoj ba toog ci loosam. Loolu moom nee nañu moom mii di M Wade moom moo ko daal di wax. Te sax jamono bi moom mu ngi ci ay loxo yoon, ndax daal moom lañ jàpp ni que rek moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di jarbaatam, ndax gaañu gaañu yi ci jàppante ak moom la ko jëlee. Waaye tamit nag mbokk yi, xibaar yi di xuus ba itam nag moom mi nga xamante ni lañ jàpp ni moo faat tey jii, nee na daal xale bu góor bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo jël ab bant jubal si ko, naroon ko ko dóor, ndax daal daa bëggoon itam rek maanaam jëlal paar yaayam gannaaw mbir yoo xamante ni moom moo doxoon seen diggante mbokk yi. Kon daal ak lu mënti am, mbir mi jamono bi yoon dugal na ci loxoom. Ki ñu jàpp ni moo ko def, waaw, ki ñu jàpp ni daal moom moo ko def di M Wade, yoon téye na ko. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao daal dinay génn àdduna, te lépp rek mbokk yi coowal famille la woon, ñu yaakaaroon ni rek ay détails la. Malheureusement nag moom mi ñàkk na bakkanam, toll ci 32 ans, nijaayam bi mu doon jotel toll ci 38 ans. Nii la mbiri demee ba Cheikh Tidiane Ndao daal di ñàkk bakkanam gannaaw 10 fan yoo xamante ni am na ko hôpital mbokk yi. Ki ko def jàpp nañ ko, enquête baa ngi gën di xuus. Waaye daal ak lu mënti am rek, xam naa ni nag lii dina nekk leçon pour ñu ñaaxaat mbokk yi rek ñu gën a itam nag mën a amal tolérance ci seen diggante, ndax yu mel ni mbokk yi xam nga li Olof Njaay naan nag le linge sale se lave en famille. Yooyu nag yenn saa yaakaar naa waxtaan mënoon naa am pour mbir mi bañ a agsi fii. Li am nag am na pare, waaye daal peut-être nag leçon la ci itam nag Ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, il est temps nag pour mbokk yi gën a moytandiku yenn fitna yoo xamante ni ëllëg ci biir mën na andi ay coow ba jéey am ci mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour.